السلام عليكم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، من أعظم مقاصد الرسالات السماوية أن تخرج الناس من الظلمات الشرك والشر إلى نور التوحيد والخير، وأن تذكرهم بأيام الجليلة كليلة القدر وتبيان بركة ليلة القدر. قال الله تعالى في محكم التنزيل: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. إخوة الإيمان، ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu tur Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, sunu xutba tey mooy barakaat Laylatul Qadr. Guddi googu ñuy tuddee Laylatul Qadr, barke yi ci nekk. Barakaat Laylatul Qadr, barke yi nekk ci guddi Laylatul Qadr. Mbokk yi ci Yàlla, bokk na ci jubluwaay yi gën a mag ci message yi nga xam ne yonent yi dañ kaa indi. Message yooyu nga xam ne kaw asamaan la bàyyee ko, ndaw yooyu Yàlla tànn ñuy ay yonent, Borom bi subhaanahu wa taala yónni leen ci nit ñi. Xabaar yooyu ñu indil nit ñi, message boobu ñu indil nit ñi, mooy génne nit ñi ci lëndëm, lëndëmu bokkaale, waaye yóbbu leen ci leer. Loolu li gën a rëy ci Yàlla subhaanahu wa taala yónni gi mu yónni yonent yi pour ñu génne nit ñi ci lëndëm, lëndëmu bokkaale ak lëndëmu mbonte. Fan la ñuy jëme nit ñi? Ila nuuri tawxiidi wal xayri, pour ñu orienter nit ñi ci kennal Yàlla, pour ñu orienter nit ñi ci ay valeur, ci ay jikko yu baax, ci ay melokaan yu rafet. Yéen samay mbokk ci Yàlla, tey kuy càmbar sunu réew mi di ko xool, di ko xoolaat, ndax suñ la laajee di nga mën a tontu, ndax message boobu yonent bi indi woon, message boobu yonent yi indi woon, ndax réew mi message boobu jàll na fi ci ay ñaawteef, ci bokkaale, ci soxor, ñàkk yërmande. Bu dee ngeen encore ati médecin ak sage-femme yi dañoo gerewati ci réew moo xam ne dañoo ñàkk, ndóol, tawat, amuñu, yoruñu, duñu liggéey normal, bu ñu leen sanctionné, ñëpp daal di ànd def benn loxo, joxante loxo. Pour lan? Pour sanction boobu bu mu jàll. Réew nan lay doxee bu fa Yàlla dindee yërmande? Réew nan lay doxee bu fekkente ne nit ña duñu xalaat naka la ñuy def ba réew ma dem, naka la ñuy def ba réew ma avancé? Mais politique guddi, politique bëccëg, foo guddi, foo bëccëg, bokkaale guddi, bokkaale bëccëg, réew moomu nu muy demee? Du hasard réew mi mel nii ci xat, ci mettit, ci coono. Chaque jour miskin yi jooy yi, faqir yi yalwaan guddi ak bëccëg. Mbokk yi, bokk na ci message yu yonent yi alayhimu salaam, nañu fàttali nit ñi bëccëg yu mag, bëccëg yu tedd, waaye nañu fàttali nit ñi bëccëgu mbugal, Bëccëgu naqar. Sunu Borom subhanahu wa taala moo yónni yonent bi pour mu fàttali ñu guddi Laylatul Qadr, waaye mu yónni yonent Yàlla Musa ci Banu Israil. Pour lan? Pour Musa fàttali nit ñi bëccëg yooyu ñuy wax bëccëgi Yàlla. Sunu Borom wax ci Alquran ne: walaqad arsalna Musa bi ayatina. Man Yàlla maa yónni woon ndaw loolu tudd Muusa, ma jox ko samay aaya, samay kéemtaan. Yàlla jox ko tis a aaya, neuf mandarga yuy wane ne Yàlla moo ko yónni, juróom-ñeenti mbir yuy tegtale kii ab yonent la, Yàlla ko tàggat, yónni ko ci jaam yi. Lan moo tax Yàlla jox ko aaya yooyu, mandarga yooyu? Mu ne: an axrij qawmaka min az-zulumaati ila nuur, ndax nga génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Gis nga doomu aadama yi, saa yi ñu dundulee diine rek ci lëndëm la ñuy nekk. Amul système bu mën a indil jaami Yàlla yi jàmm ci kaw suuf lu dul système bi Yàlla bëgg nu dundee. Bu yeboo ñu xool mbooleem pexe yi, mbooleem système yi, mbooleem yoon yi, mbooleem tarixa yi, mbooleem suñu jëlul li yonent bi indi, coono rek. Jëlal appareil bi tubaab bi defar, boole ci catalogue, mu ne appareil bi day soo bëggee mu dox, catalogue bi ngay xool pour nga xam voltage bi, nga xam li koy taal, nga xam li koy fay, nga xam, nga xam, nga xam, nga xam, nga xam. Nga lànk jël catalogue boobu sànni ko, nga jël appareil bi ne na koy jëfandikoo, du dem, parce que xamoo ko. Ki ko xam moo la jox tegtal ne la nii la, nga lànk loolu, du dem, du dem. Ñun Yàlla dañoo sàkk, ñun ñooy appareil yi, mu boole ñun catalogue mooy Alquranul Karim, mu boole ñun kuñ ko jàngal muy Seydina Muhammad. Ñu lànk waa ji jàngal ñu, jàpp catalogue bi xotti sànni àll ba, ne danañ dund sans loolu. Moo tax suñu dund metti, te kanam la jëm nag, kanam la jëm. Essayé nañ ci président bu nekk ndax mbir mi baax na. Depuis Sénégal ba tey, ñaata président ñoo fi jaar, ñaata système ñoo fi jaar, ñaata parti ñoo fi jaar, ndax mbir mi baax na? Du baax, ndax danoo wàcc yoon wi. Yàlla moo wax ci Qur'an: wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahsuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Borom bi tabaraka wa taala nee na nit ñi saa yu ñu dummóoyoo li ma indi rek, ma bàcc leen sama yar bi. Yàlla dafa yónni yonent Yàlla Moussa. Lu tax message bi gën a rëy? An axrij na naas, an axrij qawmaka, génneel nit ñi, mina zulumaati, ci lëndëm yi, foo leen jëme? Ila nuur. Bul ci yem de, wa zakkirhum bi ayaamillah, na nga leen fàttali bés yu baax yi leen Yàlla defal, teraanga yi leen Yàlla may ci bëccëg yooyu, ci guddi yooyu. Waaye inna fi zalika la ayat li kulli sabarin shakur. Ngay fàttali ko yow julli xéewal yi la Yàlla defal, teraanga yi la Yàlla may ci yenn bëccëg yi, ci yenn guddi yi. Loolu xéewal gën koo màgg. Yéen samay mbokk julli, suñu Borom ni mu waxee ne Moussa na fàttali nit ñi bëccëg yu baax yi, noonu la waxee ba tey ci Alquran ci suratul Jaasiya aya 14, mu ne muy joxe melokaanu yéeféer yi nga xam ne dañuy lor jullit yi guddeeg bëccëg. Muy wax jullit yi bu ñu faale lor yooyu ak wax yooyu. Mu ne: qul lillazina amanu yaghfiru lillazina la yarjuna ayyam Allah liyajziya qawman bima kanu yaksibun.
Fële nee na Moussa na fàttali bëccëg yu baax yi. Fii mu ne yéen jullit yi, yéen ñi gëm Yàlla, baal leen ñi xamul, baal leen ñi nga xam ne yaakaaruñu dinañ dajeek Yàlla. Fan? Ci ay bisam yoo xam ne ñoo ngi ñëw. Yépp ay bis la, yépp ay bëccëg la, yépp ay guddi la. Laa yarjuuna ayaam Allah. Yooyu du ay fan yu baax. Fee Moussa fàttali bëccëg yu baax yi, fii bëccëg yu metti yi. Bépp bëccëg boo jaamuwul Yàlla, xamal ne ëllëg bëccëg boobu dana nekk ci yow bëccëg bu metti. Bépp guddi boo taxaw mooy Yàlla, xamal ne guddi googu dana nekk ci yow ëllëg guddi bu metti. Loolu tax waruñu foye bëccëg yi, guddi yi. Wa qad zakara alquran, alquran fàttali nañu, nettali nañu bi ayaami niam awi niqam, ay bëccëg yoo xam ne xéewal la ci Yàlla def, waaye ay bëccëg yoo xam ne mbugal la ci Yàlla def. Moussa bi ko Yàlla traversé loo géej gi, mu traversé moom banu Israil, lu ñu njëkk a def mooy sant Yàlla, woor ngir bëccëg boobu dafa sell ci ñoom, dafa neex. Waaye ndax bëccëg boobu baaxoon na ci Firawna? Déedéet, ndax moom dañ koo labal. Ibrahim, keroog ba ko Yàlla dugalee ci gaa ñi, dugalee ci safara si, Yàlla sëbe ko, bëccëg bu neex la woon ci moom. Waaye ña ko sànni woon ci safara si, bëccëg bu metti la ci ñoom. Waa Samud, keroog ba ñu reyee gëléem gi, daggate tànk yi, songu doom ji mu daw dugg ci xeer bi, bëccëg bu neex la woon ci ñoom, ndax dañ doon jubilé parce que rey nañ gëléem gi leen Yàlla teraloon. Yàlla waxoon na leen lii gëléem la, naaqatallah, gëléemu Yàlla la, bàyyi leen ko ci suufu Yàlla mu lekk. Ñu daal di bañ, daal di rey gëléem gi. Keroog bëccëg boobu neexoon na ci ñoom, dañ doon jubilé. Waaye balaa bëccëg, 8 heures lañ ko def, balaa 1 heure nekk na ci ñoom naqar, metti. Kon mbir yi ay bëccëg la ak ay guddi. Aad, Yàlla wax na ne mbugal na leen. Samud, Yàlla mbugal na leen. Yooyu ay bëccëg yu bon la. Sab'a layaalin wa thamaniyata ayyamin husuma, fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu naxlin xaawiya, fa hal tara lahum min baaqiya. Wa jaa Firawna wa man qablahu wal mu'tafikatu bil xaati'a fa asaw rasula rabbihim. Dañoo moyoon yonent Yàlla yi. Yàlla mu ne ba ma leen jàppee, dama leen a caw ba yar yi dal. Te sunu Borom subhanahu wa taala, xam nga ay mbiram lu mu wax. Xoolal waa Saalix, ba ñu reyee gëléem bi, Yàlla ne ma mbugal leen. Fa kazzabu, ñu weddi yonent bi, fa aqaruha, ñu cor gëléem nga daggate ko. Yàlla nan la leen def? Daf leen a bombardé. Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha, te da koo tollalee ñoom ba mu nekk nekk, mu daal leen di dóor. Xoolal aaya ba la ko Yàlla jeexee, mu ne wala yaxaafu uqbaaha, maa ko def te ragaluma résultat. Na ñëw nit ñëw laaj moo tax nga def ko. Maa ko def te résultat bi ragaluma. Amul kuy taxaw naan yow Yàlla tax nga def lii. Allahu akbar. Ixwatal iman, bëccëg yu mag lañu nekk, guddi yu tedd, guddi goo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala daf ci def ay barke, def ci ay xéewal. Mu wonoon ko sax nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko guddi Laylatul Qadr 10 fan yu mujj la nekk ci weeru koor, waaye bésu sangam la. Ar rasul salawatullahi wasalaamu alayhi ak bëri yërmandeem, mu laxasaayu ay sërëm, daw di ko waxi saxaaba yi, mu fekk ñaari saxaaba di xuloo, di jàppante, jàppal bàyyi, jàppal bàyyi, mu leen di arrangé, mu fàtte bis ko, xamatul ban bis la ko Yàlla wax, xamatul 21e, xamatul 23e, xamatul 25e, xamatul 27e, xamatul 29e. Mu taxaw fekk gaa yi ñëw nañu, mu ne man de damaa jugoon tey pour wax leen kañ la Laylatul Qadr, pour ngeen góorgóorlu ci bis boobu, waaye fàtte naa ko, wala dañ ma koo fàtteloo. Boroom xam-xam yi nee nañ dañ ko koo fàtteloo. Kan moo ko ko fàtteloo? Mooy Yàlla. Lu tax? Pour nit ñi góorgóorlu ci 9 fan, 10 fan yu mujj yi, bañ cee yaafus, bañ cee tayal. Billahi, Wallahi wa taalaahi, dañoo woor nekk ci jumaa, ci néegi Yàlla. Kenn ku julli si woon jumaa tey, ñu ne la 10 jours yi soo ko wooree, soo ko taxawee mu jaamu ci Yàlla guddi gi, ñu boole la ak ñaari gendarme ñu lay contrôler, ñoom ñooy xool ndax jaamu nga wala jaamu woo. Su 10 jours yi jeexee, dañ lay jox benn kër, titre foncier fële ca jam ñaajo, titre foncier lañ lay jox. Damay laaj, di leen laaj, te Yàllaa tax ma leen di laaj, di ngeen góorgóorlu wala duñu góorgóorlu? Terrain 15 sur 10, terrain 15 sur 10, terrain kese laa sax buñ tabaxut de, waxuma nag boo xam dañ ko def R plus, lépp nekk ci, nga xam ne booy dem sax doo jël bagage, ñu ne la bu indi dara, lépp a ngi foofu, nga xam da nga yëre nga ñoo leen dem. Laa ilaha illallah. Wallahi maa ngi giñ ci màggaayu borom bi, amul kenn ci ñun ku ñëw fii loolu di nga taxaw, di nga yee ba yee say ginaaru kër, ginaar yi jóg leen. Lii moom sens la, dootuñu rëcc. Moo tax yeneen bi xam moom mi xamoon loolu, moom Yàlla dikku lu raw 15 sur 10, lu raw R plus. Yaay ay sa lañ laaj yonent bi nan lay mel, nan la doon mel ci fukki fan yi mujj. Mu ne sadda mizara, sadda mizara, day jël kaalaam tekk ci ndigg li, ah, ay qaza ahla, day yee ñëpp ci kër gi. Yonent bi d'habitude da daan yee, da daan yeete. Yonent bi d'habitude da daan yee waa kër gi, moom musta toog du yee waa kër. Bu leen fàtte ne yeewoon na Fatima benn jour ba bugg a dajji bunt bi, waaye bu leen yee lan la? Ahya layla, day dundal guddi gi. Ñun xool leen guddi gi Laylatul Qadr, illa man rahima rabbuka, ci lan lañ koy dundal? Ay sabar, takk ay rajo ci jàkk di yuuxu ba bët set, rajo ci jàkk, takk ay jàng di yuuxu, loolu du Laylatul Qadr. Laylatul Qadr ni ko yonent bi daan dundale mooy julli, jàng alquran, tudd Yàlla, saraxe, def lu baax ci guddi gi, loolu la daan def. Mais takk ay rajo rek di yuuxu, di yuuxu, di tëgg ay sabar ba bët set, loolu du Laylatul Qadr. Yal nañu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko, yal nañu Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori. Alhamdulillahi wahda wala na'budu ghayra mukhlisina lahu din walaw kariha alkafirun. Ibadallah, guddi Laylatul Qadr yëpp, guddi gi yëpp ay barke moo ci nekk. Jàng leen saar bi, ñu xerawlu ko, déglu ko, settantal ko, ñu xool xéewal yi Yàlla def ci guddi gi. Alquran ci la wàcc, mu nekk ngën gi téere. Ñu yónni ci Muhammad, mu nekk ngën gi mbindeef. Ñu wàcce ko Makka, mu nekk ngën gi dëkk. Ñu wàcce ko guddi Laylatul Qadr, mu nekk guddi gi gën ci guddi yi. Ñu wàcce ko ci xeetu Seydina Muhammad, ñu nekk ngën gi xeet. Li lépp ci Laylatul Qadr la xewee. Ci lañ wàcce kutubu samawiya, ci lañ wàcce Tawraat ci weeru koor, ci lañ wàcce Injil ci weeru koor, suhufu Ibrahim ci weeru koor, Zabur Daawud ci weeru koor, kitaabu Quran, kitaabu umma, kitaabu Seydina Muhammad ci Quran, ci weeru koor lañ ko wàcc. Ndax kon guddi Laylatul Qadr am na lu ko gën a màgg? Abadan. Beneen bi Yàllaa ko wax: inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Gis naa benn waay di weddi alquran ci weer bi nu nekk. Vidéo baa ngi circulé, amaana am na ñu ko gis, dina yegg ci yéen. Naan téere bi mooy tandiku leen ko, arab yi dañu cee dóor ma, ndax dafa am contradiction. Dafa mel ne dañ ko laaj lan mooy contradiction bi, mu ne dañoo wax ne téere bi Yàlla da koo wàcce globalement, te du noonu. Am na feneen fu ñu ne ay aaya aaya lañ wàcc ba téere bi mat. Di gën a bon ci Sénégal mooy buñ jàng diine ba pare di wax ci diine. Loolu fi gën a yées. Yàlla bu ne dafa wàcce téere bi globalement, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, ay fi lawxil mahfuz, ci septième asamaan, Foofu ñu naan lawxil mahfuz. Jàngeen ko ci suratul Buruj. Lan la Yàlla wax ci suratul Buruj? Lu Yàlla wax fin saar bi? Ah, téere baa nga ca lawhul mahfuz. Lanu Yàlla nettali ci Quran. Li ko wàcce étape par étape mooy dañuy jël di wàcce ci yonent bi selon que li xeet bi soxla. Bu ñu laajee julli, aaya ñëw. Bu laajee koor, aaya ñëw. Azaka, aaya ñëw. Rajmu jigéen, aaya ñëw. Sàcc, aaya ñëw. Njaaloo, aaya ñëw. Ñaata yoon moo nekk ci Alquran ay nit ñëw naan ya yonent bi yasalunaka, Yàlla wàcce Alquran di tontu. Wa yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil anfal, yasalunaka anil xamr wal maysir. Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaalu moo yor programme mu nit ñi seen dund, xam ne nit ñi danañ soxla lii, danañ ko laaj, mu téye aaya bi. Gars yi bu ñëwee laaj, mun a Jibril demal. Moo tax léegi boo ko buggee weddi naan lii weer bu nekk, année bu nekk Sénégal nga gis lu bees, lu bees ci ñuy weddi diine. Nañ noppalu. Suñu borom xam-xam ba daf ma doon wax saa yi, ma ne ko la bay ko, mu ne bu ma duggee ci Kaaba gi, ma dégg allahu akbar, allahu akbar, ma ne Abu Jahlin fen na, lii la bëggoon téye, mbir mi jàll na, day jàll, kenn mënu ko téye. Islam va vague géej la, ay loxo mënu koo téye. Guddi Laylatul Qadr, Alquran ci la wàcc, xéewal gënu ko mag. Waaye mbokk yi, Yàlla bi mu ne inna anzalnahu fi laylatil qadr, ndax dayo bi ni mu rëyee, maa ba nekk ci wa maa adraka ma laylatul qadr, maa bi tafxiim la. Yàlla dafa ngandal guddi gi ba ngandal làcce bi, mu ne laylatul qadr xayrun min alfi shahr. Guddi goo xam ne boo ci jaamu Yàlla benn yoon, loolu laa doon wax léegi-léegi. Suñ ñu waxoon 10 jours yi dundal leen ko, ay terrain ñu ngi leen di xaar, ay chèque ñu ngi leen di xaar, ay ay ay. Wallahi am na ci ñu ñoo xam ne buñ leen waxoon 10 jours yi, buñ la fekkee ci jàkka ji di nga am saaku ceeb. Ci jàkka ji la ñuy dëkk, saaku ceeb. Ndax ñu xam ngeen Sénégal ni buggee ceeb, buñ ñu naxee ba année bi jeex, ceeb la ñuy indi rek, ñu daal di noppi. Ceeb jox nañ leen ceeb, min jottiɓe maaro, maaro tan ɓe njiɗi mbaɗe ko mbela tan. So élection faandima tan totteɓe maaro, ɓe njejjito ko ɓe gonno. Loolu mooy programme Sénégal, loolu la ñuy dund. Ma ne li Yàlla digee ci laylatul qadr, loolu tax yonent bi ko xamoon, yemul woon rek ci takk tubayam, yemul woon ci yeewaa këram, yemul woon ci dundal guddi gi, waaye dafa fukki fan yu mujj yi day dem bóof ca jàkka ja, fa lay dëkk, ci jàkka ja lay dëkk, itikaaf lay def, ci jàkka ji lay dëkk, dootul dem këram, ndax xam xéewal yi ci nekk. Kon bu ñu perte xéewal yooyu ci ay petit camp, ci ay dëkk bi léegi guddi gi ñëpp ñu sport, ñëpp ay génn di daw, bàyyi naa fi la, bàyyi jàkka yi biir. Loolu ban diine la? Guddi gi ñëpp ci caaxaankaay la ñuy nekk, yendoo woor fanaanee mooy Yàlla, yendoo woor fanaanee mooy Yàlla. Loolu ban diine la? Laylatul qadr jaamu ci Yàlla xayrun min alfi shahr, 1000 guddi, benn guddi gi moo leen gën. 1000 guddi ñaata at la? 1000 guddi ñaata at la? Borom bi tabaar 23 ans, 83 ans, 83 ans, benn guddi. Est-ce que léegi doomu aadama dina dund 80 ans? Ñu sëpp léegi ay 63 ans, 60 ans, 50 ans, yëf yi di gën a manqué bis bu nekk, di gën a manqué, di gën a manqué. Ibadallah, guddi gi dafa am importance ba malaaka yi dañuy wàcc, malaaka yi duñ nekk kaw asamaan dañuy wàcc. Waaye lu gën a doy waar mooy Jibril la ñuy àndal. Lu wàcce malaaka rek doy na, waaye Jibril ki gën ci malaaka yi, guddi googu dong lay wàcc, du wàcc lu dul guddi googu. War ruuhu fiiha, kan moo leen di wàcce? Borom bi, bi izni rabbihim. Waaye guddi googu salaamun hiya, koñ boo romb, mbedd mu nekk, ruq bu nekk, malaaka nga fa taxaw. Jaami Yàlla yi romb di naafila ji, di julli ji, di jàngi Alquran, malaaka yaa ngi nañ leen salaamun hiya hatta matla'il fajr. Waaye waaye nekk leen ci jàmm ba fajar jot. Yéen ñi taxaw di jaamu Yàlla, nekk leen ci jàmm ba fajar jot. Lii doomu aadama am ko, lii ab jullit am ko.
Li Yàlla defal ko xéewal ab jullit, yonent bi jàngale loolu, sahaaba yi dund loolu, taabi yi dund loolu, ñun ñuy fowe guddi yeeg bëccëg yi, ñu koy fowe, ñu koy fowe. Doone rakka yi ñu ne na gàtt, lu nekk na gàtt. Yéen seen jàkk mbaa ña lu ngeen di naafila, soo reppee ba ne hisib mbaa nisif, jàkk jooju kenn du ñëw. Non, yéen loolu hisib, waa da ngeen dof. Hisib, ñëppay joomi hisib. Te waa ji boo ko joxee bal mu def ci tali bi 2 heures de temps di daw di ñëw, du noppalu. Soo ko bëggee génne remplaçant sax mu bañ. Su doon fecc la sax fecc, soo ko bëggee rek toog noppalu mu ne la sonn ma. Soo ko nee kaay nga taxaw nisif ñu jàng alxuraan nga julli, non, man munuma loolu. Koyɗe am ɗe muusat mi waawaa ɗum. Mbiɗa wonde koyɗe, mbiɗa wonde keeci. Nañ xoolaat suñu bopp, nañ xoolaat suñu bopp. Mbir yi du ay fo, mbir yi jaamu Yàlla la. Olof yi nee nañ ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Soo bëggee aljanna, aljanna dafa laaj njëkk. Yàlla nee na aljanna dama koy jaay. Inna Allaha ashtara, waxul dama koy maye de, nee na inna Allaha, naka Yàlla, ishtara, jënd na lan, min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Danga may jox alal wala nga jox ma sa bakkan, soo ëllëg su ma dajee yow ma jox la aljanna. Yàlla nee na da ngay indi sa alal wala nga indi sa bakkan. Kon mbir yi du lu ñuy maye. Yonent bi alayhi salaatu salaam bu muy firi aaya ba lan la wax? Ala inna silata Allahi gaaliya, ala inna silata Allahi gaaliya, ala inna silata Allahi hiya aljanna. Marchandise Yàlla dafa seer, marchandise Yàlla dafa seer. Ñu ne yonent bi lan mooy marchandise Yàlla? Mu ne marchandise Yàlla mooy aljanna. Yàlla mayewu ko de, tëdd di nelaw mayewul aljanna. Nekk ci stade yi, nekk ci petit camp yi, nekk ci làmb yi, nekk ci xumbal yi ak fuural yi, nekk ci caaxaankaay yi ak sabar yi di fecc, loolu mayewul aljanna. Aljanna li koy maye mooy jaamu. Waabud rabbaka hatta yatiyakal yaqiin. Jaamul Yàlla ba dee ñëw. Loolu la Yàlla wax. Jaamu Yàlla ba dee fekk la ci. Minal mahdi ilal lahd, fi ngay juddoo ba fi ngay faatoo, jaamu Yàlla ba dee fekk la ci. Loolu moo lay may ëllëg kontante Yàlla. Loolu moo lay may ngërëmal Yàlla. Loolu moo lay dugal aljanna. Loolu moo lay wan Seydina Muhammad ci aljanna firdawsi, yaak moom ngeen dëkk. Lu yomb Yàlla la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya musabbitul qulub, thabbit qulubana ala taatik. Allahumma fa nas'aluka an taruddana ila dinik maradan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azab al-akhirah. Allahumma ya hadi ihdina sirata al-mustaqim, sirata allazina an'amta alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin was-shuhada was-salihin, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin. Mbokk jullit yi, bu ñu paree julli, comme d'habitude niñ ko tàmmee di ko def, ñu nekk ci bëccëg yu màgg yu sell. Lu ci waay def, wallahi Yàlla moo lay fay. Lu ci waay joxe, Yàlla moo la koy delloo. Anfiq yabnu aadama anfiqu alayka, joxeel ma jox la. Ñu nekk ci guddi ak ay bëccëg yu sell, ñu bañ a fàtte suñuy mbokk miskin, ñu bañ a fàtte suñuy mbokk yi feebar, ñu bañ a fàtte faqiir yi, ñu bañ a fàtte néew ji doole yi. Ñoo ngi ci jumaa ji julli sindoo ak ñun, indi fi seeni tawat. Suñu paree, lu ci waay def rek, yal na la Yàlla fay. Incha Allah, kuy joxe nga joxal ñu ko borom gilet jaune yi. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.